Surtout reddition des comptes ak lan pacte bi ko lié ak moom ak ay militants, mu di ko leeral. Ba mu indi aaya bi Diouf bëgg lool. Yaa ngi dégg? Kon démarquage boobu, politiquement c'est de bonne guerre pour Ousmane Sonko de. Parce que moom mooy récolter gain ba fii ñu toll di wax, parce que c'est pas pour rien. Kañ nga daan gis population ñuy ñaxtu dara, di ko ñaxtu bañ ni premier ministre baa ngi ñëw, ñu teere ko di ko tàcc, takk ñu ay brassard rouge. Yaa ngi fàttaliku Colobane ca marchand ambulant.
Marchand ambulant.
Waaw, léegi boobu ban année la woon? Te début 2024 bi ñu doog a toog. Bii ñuy ci lan 2026. Ça veut dire que ni ci 2 ans yi ba léegi ni aura bi mu amoon ci nit ñi mi ngi koy am ba tey. Léegi nag, est-ce que Ousmane day dëkk ci heure bu état bi lajjee mu wàcc ci terrain bi tay la bàyyi pour régler ko? Parce que noonu laa mën a tuddee. Parce que nag dafa am sànq ñu ngi koy wax, influence. Dafa am solo. Li moo tax nag capital sympathie bi sa population di am.
Justement, yaa ko doon laaj, mu ngi nii.
Mi ngi noonu, politique publique ñuy mën lii. Yaakaar ñii fi ñu toog nii instant bii nii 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 waxagul, mais seen naqar dañ na ndax ñëw bi mu fi ñëw seet si leen. Lii la capital sympathie di jariñ homme politique ci boo bëggee mener ay politique publique yu baax. Léegi nag question bi may posé mooy fii Ousmane Sonko dem ni baykat yi di ko teere ko tàccu, ba doon président de la République moo ñëw, teere bi dina mel nii. Président dem na Casamance, teere bi melul nii, te ay milliards la fa xëpp ba tuddee ko programme Diomaye pour la Casamance. Déggoo Diomaye pour Saint-Louis, déggoo Diomaye pour Kaolack, Diomaye pour la Casamance, dem fa tourner, melul nii. Moo tax barki dem di gis waa coalition bi di mer ne Sonko lu tax impliqué wul carrément ci accueil bi, dem ba Bougane di porter plainte. Mais jàmbaar bu leen plainte, ut leen bay rek, parce que nag génn nit ñi topp la, du ay wax kese moo la koy may de, waxoon nañ ko ci bëccëg. Yàllaa la koy may.
Yàllaa la koy may.
Waaw.
Aljuma Sow.
C'est que sëñ Pape ka ajuma, tout d'abord da ngay xam ne daa am lu ko tënk.
Lan?
Lan la? Ministre conseiller à la présidence.
Waaw, présidence, waaw.
Loolu rek, maanaam loolu répondre na mbir mi, loolu rek jeexal na débat bi.
Xale ma àllarba ji lay wetu.
Waaw kay, jeexal na débat bi. Xam nga nag mbir mi dafa neex foofu, dafa neex de. Limal ma ku nekk ku jàpp ne Pastef la bokk, te avant yii di xew ñu xamoon ne Pastef la bokkoon, ngay nekk présidence di wax li nga war a wax, di def li nga war a def, nga fay nekk ba léegi, amul.
Salimata Dieng day.
Waaw, amul de. Wala bu amee kooku xamuñu ko, siwul, kenn kuñ xam.
Te da ko faa jële.
Dañ ko faa jëlee. Keneen ku fa ne, ana Ousseynou Ly? Ousseynou Ly kañ nga ko gëj a gis? Gis 8 ma 8 ba 8 novembre gis la tey, du dégg de, gis xuma la dégg de. Kañ nga ko gëj a dégg mu wax si ñoo xam ne ñooy daanaka ñoo yoroon communication parti bi, si ñoo xam ne daanaka ñoo nekkoon les premiers défenseurs d'Ousmane Sonko? Jamono jii nii bu fekkoon Ousmane Sonko ñoom la yaakaaroon pour exister ba léegi, jamono ji enterré nañ Ousmane Sonko bu yàgg, parce que du ñooñ ñoo koy waxal, malgré liñ teg ci deram yépp, malgré li nit ñi wax ci moom yépp. Da nga leen dégg benn yoon ñu wax, parce que ku ne amaana yaa ngi bàyyi xel sa bopp. Aljuma sànq sëñ Xaadim ma ngi koy wax, effectivement 2021, 2024, affaire yi ba muy takkar naas di saf sàpp, aljuma ana nga woon?
Waa jàngi woon.
Ana waa Canada, ñu ngi ci jàmm? Foo nekkoon? Si lan nga nekkoon? Si fan nga nekkoon? Ndax xale yi doon génn ci mbedd mi face à l'oppression, ndax yow si nga bokkoon? Ndax ñi doon tayle seen kër, tayle seen njaboot, dem jàkkaarloo ak injustice bi fi Macky Sall doon teg, ndax yaa ngi fi woon? Ndax da nga ko doon yëg? Bi Ousmane Sonko di dund métit yi xam ne yi mu li mu dund jamono yooyu mosu koo dund ci àddunam, ana nga fan nga nekkoon? Jamono ji xam ne ñi ko gënoon a jege dañuy génn ñu leen di jàpp te poste xewul, dara xewul, yow foo ne woon? Am ñoo xam ne dañ daan jël ay risque toog ci plateau yi di ko défendre, ñu leen di tëj, foo nekkoon? Fan nga nekkoon? Bi mbir mi amee ba tey jii ni alternance amee, kenn xamu la, maanaam yënguwoo fenn, gisuñu la fenn, dégguñu la fenn. Affaire yi neex nag, mbir mu sotti, Wolof Njaay neen lu sotti am borom. Sotti na, am nga sa poste ca présidence, ministre conseiller. Am lu xewaat ci diggante bi, mooy ki nga jàpp ne sa patron la fa nga nekk, parce que boo nekkee ministre conseiller foofu ca présidence, bu dul dara rax décret bi ki ko teg ci table yi mooy président de la République, ba pare yóbbu la fa muy ne. Ñu gis seen position yéen ñépp, ba ku ciy wax ñu xam fi mu far, ku waxul tamit ñu xam fi nga far. Nga génnati waxati kàddu yoo xam ne Foofu ca, n'est-ce pas, ca awale ga nga jaaraale fa waxaale lu la neex ca feetu 4 ans. Mu nekk une première ma gis parti politique buy feetee ay 4 ans. Loolu nag lan moo tax ñu organiser ko, lu ko waral ak lan lañ ko waxtaanee avant, loolu ñoom la concerné. Waaye le 8 da nga koo séen. Le 8, est-ce que da nga koo gis?
Xam naa neewul woon ci réew.
Te la mu jàpp ne ñoom ñoo ko moomal boppam, bu jàppee ne Pastef la bokkoon, donte man jàpp naa ne ku mel ni moom bokkatul Pastef.
Ay.
Oui, man loolu laa jàpp. Am na ñoo xam ne génn naa leen Pastef man ci sama xalaat ba pare. Am na ñoo xam ne moom bokkatuñ Pastef ci samay xalaat. Donc ñëwoo, sa absence tamit feeñu fa parce que kenn bàyyiwu la xel. Waaye say kàddu yi nga yëkkati nag mooy indiwaat nit ñi ci loolu. Parce que dafa wax comme si que ne Pastef dafa nama secrétaire général am ba woon.
Waaw.
Mooy kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pastef gëj na koo namm. Pastef gëj naa namm Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci parti bi. Parce que am na loo xam ne nit bu la mbir falee, am manière buñ la falee, nga falu di doxalee neneen, dañ lay rayee ci liste bi. Man pour man Diomaye sax bokkatul Pastef. Pour man Diomaye Diomaye boppam la ak yëfi boppam. Diomaye mi teg coalition am, jàpp ne moom moom coalition am, comme léegi moom moo ko moom ak ña ca nekk ñuy wax lu leen neex, di def lu leen neex, te Diomaye yëwi ci, yàbbiw ci, defu ci. Ba Bassirou Kébé keroog mu koy wax borom HLM. Dara tënku ko. Keroog gis nga Ousmane Sonko bi nga gëstoo yaa ngi koy gis gannaaw. Dara tënku ko. Moo tax maa ngi lay laaj ay Ousseynou Ly, di la laaj keneen ak keneen ku ci mel ni ay Bassirou Kébé noonu ñu yàgg koo wax ci Waly Diouf Bodiang, keneen keneen, Fadilou Keita. Bassirou Kébé tamit dara tënku ko, xalaatul ay 44 45, moom yoram newul ci loolu. Lan la wax? Nee na Diomaye tasal coalition bi, lii mën nga ko dakkal, lii di xew nii mën nga ko dakkal, te da nga koo war a dakkal, parce que ñu ngi leen di bëgg bàyyi ñuy wax lu leen neex. Parce que kii buy tudd ay charlatan, kan la bëgg waxal? Xaadim mu ngi koy junj léegi, mais kooku dafa am jamono ji amul morom ci gaa yi. Cheikh Bara Ndiaye amul morom ci gaa yi jamono ji, da leen a raw nag. Ku mel ni moom Cheikh Bara Ndiaye romb na ko bu yàgg, raw na ko. Parce que Cheikh Bara Ndiaye si lutte bi, xeex bi fi mu gën a méttee foofu la ñëwee. Bu fekkoon un Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne dafa xaar ba mbir mi sotti, lépp sotti, mu daal di ñëw, nga ne waaw, un Cheikh Bara Ndiaye dafa ñëw bi mbir ma sottee. Mais da ci dem bañ fekk ko këram, jàpp yóbbu, dañoo daaj sax bunt bi, jàpp yóbbu ba mu feebar ci, ñu yóbbu pavillon spécial. Coono yooyu yëpp mu daj ko ndax lan? Bëgg gi mu am, mbëggeel gi dox ci moom, mu jëmale ko ci Ousmane Sonko, ak gëm gi mu gëm projet bi, mu jaral ko mu jël ay risques. Mais aussi du ma yem ci loolu. Biñ demee ci élection législative yi, mais Cheikh Bara Ndiaye dafa wàcc ci terrain bi, def campagne, yor ay otom di mobiliser comme ñëpp.
Moom Mara Niass.
Ñëw na ba Thiès.
Déet, Daara Musi amoon nañ fa coono.
Très moom Mara Niass.
Waaw.
Ñoo doon ànd.
Seen bakkan sax xajoon.
Très bien. Ñëw na ba Thiès aussi tamit, fa la ma fekk si caravane bi, sunu caravane bi. Moom ñëw na ànd ak ñun, yor ay otom.